Tàmbali gi jëm nag ci xibaaru digg bëccëg bi nga xamante ne dañu koy dooree rek aku tiis, muy nag dëddug àdduna Serigne Atou Diagne. Ku ko xam nag xam ko ci daayira Hizbut Tarqiyyah, daayira boobu nga xamante ne nag kon def na ca liggéey bu am solo ca ndoxteel la, ñu ràññee leen lool ci seenug pas-pas, seenug dogu, waaye tamit ci seenug nongu ci yoonu Serigne Touba. Serigne Atou Diagne nag tey jii nag la fi daal di bàyyeekoo. Du ñàkk xëy na ci suñu yeneen jotaayu xibaar daañu dem ba Touba fekk ji fa Mohamed Jo Diop, bu dee mi ngi ci buumu jokkoo bi. Mohamed Jo. Mu mel ni kon Mohamed Jo Diop daal jotuñu déggante ak moom. Mohamed Jo Diop. Xaw naa jafe lool niñ ko waxee rek, Mohamed Jo Diop la ñu waroon jokkool fële ca Touba Mbacké. Mu mel ni kon yemb na, mi ngi ci bu mu jokkoo Mohamed Jo. Dégguma ko benn yoon moom Mohamed Jo Diop. Xam naa du ñàkk rek kon ni ma ko waxee woon sànq, dinañ ko am rek ci suñu yeneen jotaayu xibaar ca diwaanu Touba, mu wax ñu rek na dëkk bu sell ba nag xëyee ak dëddug àdduna kii nag di Serigne Atou Diagne, ñu gën ko xam ci daayira Hizbut Tarqiyyah. Dañuy daal di des nag ci wàllu woowee. Xam ngeen ni ku ci nekk tey jilee am nga seede boo xamante ni mën nga ko indi ci moom, ci pas-pasam, wax naa ko sànq, ci dogoom, ci nangoom. Dañuy teewlu oustaz Ndiaga Seck ci micro Abdoulaye Diop.
Mu nekkoon ci kër Serigne Touba, am ci njariñ loo xam ni gëw ma ni nit dina ko fa defati, ndax cër bi mu ci def, jamono bi mu ko def, mag ña fa mag ña tegoon seen tànk fa la sëñ Aatu tegoon tànkam, mooy danaa liggéeyal Serigne Touba ba liggéeyam bi yegg te duma changé. Xalaat bi mu am mooy culture tubaab yi lay fexe ñu génne ko ci doomi sénégalais yi te jël culture bi nga xam ni moom la fi mag ñi liggéeyoon. Loolu réussir na ko, parce que ku xool Hizbut Tarqiyyah ni mu ko dundee, da nga xam ni kii jàmbaar la, waaye du nu jaaxal ndax fi mu bàyyi koo la. Wax naa la léegi ni la way juram sëriñ Ibrahima Diagne la tudd ca Ngaay Mexe, yaayam tudd sox ajarat soxna ka, mais way juram wu góor sëñ Abdoul Ahad Mbacké. Li tax mbir mi doy waar mooy Aatu sëñ Abdoul Ahad moo ko def ni mu ko def, solal ko mbir mi mu ko solal, wàcce ko ci biir université. Mais way juram wu góor sëñ Abdoul Ahad bu musaana ñëw Ngaay, danaan nañ ko yóbbu néeg Ibrahima Diagne ndax ak muriteem. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, kër gi mu am ci Ngaay, baayam la ko joxoon. Kon kooku ci murit la judd. Doona nit ku am ambition nag. Xam nga ni congrès bi mu fi def ci Sénégal, à travers le monde, ci stade l'Amitié boobu, moom rek moo ko mos a def ci àddina, dajale murit gi muy benn. Te boo génn ci àddina bi, Sénégal lañ waxoon ni culture tubaab bi du fi dem, waaye boo génnee ci àll bi sax, foo mën a dem, Paris, Italie, France, Allemagne, foo mën a dem ba États-Unis, Aatu installé na fa murit buy dox, sol mbubbu bàyyi laat, takk maxtume, sol dal dalli dubal talon, sol mbaxanam bàyyi laat. Kooku nag li mu bëggoon ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa defal na ko. Xanaa dañuy wax rek ni lam fa mag ña daan jaar ba seex, Aatu jaar na fa ba tey jii bisam bi. Yàlla na ko Yàlla yeesal yërmandeem.
Mangook fa mu jëm rek, yàlla na ko gënal fi mu jógee, moom moomu di Serigne Atou Diagne. Di ngeen ko am ci suñuy jotaay, yeneen jotaayu xibaar ak suñuy rek correspondant, nit ñu ko fas yéene rek dégtalee ca diwaanu Touba, dëkk bu sell boobee. Ñu daal di des ba tey ci wàllu tiis ak dëddug àdduna tamit, kii di Abdoulaye Diaw Chimère, moom nekkoon na député maire bu Saint-Louis, nekkoon nit directeur général des impôts et domaines, daal dinay faatu moom it. Lu soxal levée du corps bi, daañu ko amal nag ni ki tey ji, fas yéene ko denc ca diwaanu Ndar. Moom it ñu koy ñaanal bu baax a baax. Ñu wax ci jàngoro yi mbas mi ak tolluwaay bi tey jéggi na dayoo, 300 la ñu wàññi ci cas positif nag, mu doon loo xamante ni lu yéeme la. Mu mel ni kon lim gaa ngay gën di yokku ci test yoo xamante ne def nañu ko, mu toll ci 2270. Ñu gis ne nag 126 nag ay jege lañu, 174 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Ñu teewlu directeur bi ñu dénk wàllug fegu gi ci ministère de la Santé, docteur Mamadou Ndiaye.
2270 test yu ñu def, 300 ñoo ci positif, maanaam 126 ñoo ci cas contact, mooy ñoo xam ne dañu jaxasoo woon ak ñi amoon doomu jàngoro bi. Amul benn cas importé. 174 Ñoo ci am doomu jàngoro te xamuñu fu ñu ko jëlee, ñu leen naan transmission communautaire. 173 malade ñi ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey. 43 malade ñoo ngi réanimation. 9 malade ñàkk nañu seen bakken bésu dëmb alxamis 21 ci weeru janvier atum 2021. Ñi leen di jaal seen mbokk, di ñaan suñu borom xare la àjjana. Ñeneen ñi ci des hôpital ñoo ngi am tan.
Ki yore wàllug jokko gi nag jiite rek kon féete ca mbootaay gi nga xamante ne moom moo ëmb médecin urgentiste yu Sénégal, yéy nañu yàbbi rek ci jàngoro yi mbas mi ak taxawaay bi nga xamante ne ni ñi ngi ko ci def nag ci wàllug urgence. Naka noonu it ñu gis ni urgence doon na loo xamante ne saa yu ñu xëyee rek dafa mel ni fitna la, ndax mën a dalal aji tawat gi, rawatina ak ñi nga xamante ne ay cas grave lañ, dafa doon ay jafe-jafe képp. Khadija Sall la ñuy teewlu.
Ñuy def communiqué ministère ba gis que ne cas grave yi moo ngi yokku. Donc bu cas grave yokkoo, c'est normal que ñi ciy faatu di ci gën a yokku. Donc situation bi foofu la toll. Donc di ñaan ñi toujours ñuy bàyyi xel di fagaru. Waaw, pression moom dañ koy am. Ma ko waxee, pression moom da nga koy am, ndaxte bu cas yi di yokku, nekk ay cas grave yu yokku surtout, wala feebar di indi ay faat muy commencé bari, loolu pression bi day yéeg toujours. Waaw, jafe-jafe bi du ma ni ci taxawaayu malade bi biñ fi tëraloon moom la ñuy def ba tey, te gis nañ ni mu ngi dox, moo tax ñu koy continuer. Donc malade bu ci nekk, mu bu ci simple baak ba ci grave baak, ñoo ñëpp am nañ yoon bu ñuy jaar. Dañu ñu war a xam mooy ay procédures yu ñu tëral la. Ku ci nekk boo wootee fi nga war a woote wala nga jege agent de santé, dina la wax fa ngay aw ba def sa test. Bu dee cas grave la, immédiatement ci saa si nit ki am maanaam di yëg ne dama kat dama am jafe-jafe nooyi, kooku moom warul sax xaar, dafa war a si saa si daal di woote 15 15 wala mu woote 19 19. Structure état bi fi nekk muy SAMU national dina daw si daal di koy jël, dina def li ci war ba mu yegg fa mu war a yegg.
Ñu dem ba Kaolack ca marché central ba ak commerçant yi nga xamante ne nag bëggatuñu benn yoon ñu di leen sàkk rek waxtu wu ñuy ubbi ak waxtu wu ñuy tëj ci mbas mi. Moo waral nguurug Sénégal nag ba mu leen dànkaafoo ci wàllug jaba yi. Ñoom nag dañoo daal di def seen kéemtulaay kàttan, muy mbootaay goog nga xamante ne moo ëmb commerçant yi ak industriel ya, di ñaax nag askan wa. Ñoom nag nee nañ képp koo xamante ne yaa ngay ñëw ca marché ba, boo takkul masque doo fa dugg. Ibrahima Diamé.
Ngir moytu gouverneur daal di jël dogal ba tëj seeni marché, moo tax kon commerçant yi bootu ci mbootaay bi ñuy duppee ASIX wane ne ay responsable lañu, daal di def caravane de sensibilisation ngir ñaax seeni yeneen naataango commerçant yi ci marché yeeg yeneen bërëbu jaayukaay yi.
Ne nañ jóg dem ci marché yëpp sensibiliser leen ba tax mbas mi daf fiy jugee. Moo tax ma ne la gouverneur du tëj marché yi, ndax du ko tëj mooy dañuy fexe mbas mi jugee fi, dañuy fexe benn cas bu mu am ci Kaolack mu jeex tàkk, waaye dañuy fexe benn cas bu mu génnee ci marché central bu Kaolack.
Commerçant yi nag ni ñoom taxaw nañu tembe ngir respect systématique des mesures barrières, rawatina colo masque. Ba tax na daal nee nañu képp ku nga xamante ne bëgg nga jënd ci seen marché bi la, il faut nga sol masque.
Waaye nañ bàyyi xel na marché bi dafa bëri ay services yoo xam ne mu ngi dend ak ñoom. Services yooyu yëpp boo ci dugg dañ naan la boo takkoon masque doo dugg. Kon ñun it nañ fexe ba client bi dugg suñu place mu takkoon masque bu mu dugg. Wa ilaa man ne beneen solution am na ci, mooy nañ fexe ba commerçant bi teg ko paquet de masque, ku ñëw mu may la benn nga doog a dugg.
Ci vague bu njëkk ba bi yëf yi takarnaase, lim bi di gën a bëri, gouverneur daa jëloon arrêté di tëj marché yi bu 2 waxtu jotee. Loolu nag ci lu yàggul dara la ne woon ne boo moyul dana ko labali bu fekkee ne commerçant yi changé wuñu comportement, rawatina ci ñaareelu vague bi nga xamante ne limu kaadu coronavirus yi jaaxal na ñépp.
Ñu yegg ba ci beneen jaba ma nga nag fële ca Kolda rek, muy marché Diaw boobu ñu gën a xam ci Kabendou. Marché boobu nag nee nañ tey amul benn gaar. Ñoom chauffeur sa dañoo am sax ay jafe-jafe ngir mën a gaare seeni woto ci diggante rek mbaa si wetu kër ya sax ca la ñu koy gaare ngir mën a yeb ay marchandises, waaye tamit mën a yeb ñi nga xamante ni ñoom ñooy tukki. Ci kaw loolu nag ñu ngi sàkk ci nguur gi daal bu leen mënee dimbali ci ab gare routière mu wallu leen ci. Abdoulaye Diallo.
Ngir luuma ju fay am, commune Diaobé Kabendou amul gare routière, muy lu dawalkat oto yi ca Diaobé di ñaawlu.
Jur na fi toroxtaande bu ne, ndax yoon boo jël oto yi gaare fa. Trottoir Alen 6 bii nii nga xamante ne état ko moom, oto bu fa taxaw ñu jàpp chauffeur yi dagg loo leen 12 000 francs. Diaobé marché àdduna moderne la, oto yi dañ fiy bari comme sur le feu. Lu ñu may jàmm saa temps yi ndax Guinéen yi dugguñu fi. Amul yoon booy jël te nga defoo ndànk, soo laalul nit laal puus-puus, ndax Diaobé équilibre amu fi. Ñun amuñu gare routière.
Këru jàmbur yi la ñuy demee douche.
Ñun chauffeur yi ñu ngi fii Diaobé, sooy saw ci kër jàmbur ngay saw wala mur jàmbur ngay saw. Sooy bëgg a dem cabinet, ci kër jàmbur ngay dem, ñu lay dax, di la xas, di la wax lu nekk. Mënuñu ko parce que amuñu garage.
Dañuy rotal ay kaddu jëmale ko ci seen chef de garage bi ngir wax ne kookoo leen tere am gare routière.
Le premier maire Diaobé Kabendou muy Bambo Guirassy am na fi partenaire pour def fi garage moderne. Aliou moo si imposé, nee na garage boobu du fi am.
Chef de garage bu Diaobé moo tontu ci yile kaddu.
Ñun amoon nañ pàkk boo xamante ne ni 4 hectares la, foofu lañ def marché CEDEAO.
Ngir njëriñ ba ca luuma Diaobé, yile dawalkat ndaamar ak i transporteur ñooy ñaaxtu ndax nguur gi bàyyi xel bu baax ci luy xajamal liggéey transporteur yi ca Diaobé.
Le ministre du transport n'a qu'à intervenir.
Bëgg nañu it Alassane Ndoye bu CNTS daal di génne loxoom ci lépp lu soxal wàllu transport ca Diaobé.
Te Alassane Ndoye, ñaan nañu état nag, heure bu muy ñëw mu jël ay mbërëm andi fii. Suy def réunion, képp ku nga xamante ne dina bañ na réunion am, bañ na ku mu fi fekk, mu jël ay gendarmerie ak ay mbërëm, ñu ne doo dugg ci biir réunion bi, ñëw sa dëkk jaay la doole lay def.
Seeni njiitu garage bi fi nekk depuis lu ëpp 10 at, ci seeni kaddu, chauffeur ak i transporteur yi Diaobé Kabendou bëgg nañu ay coppite ca seeni kuréel bile.
Gannaaw Diaobé Kabendou, fële ca diwaanu Njaareem ak sapeur pompier, xayma ga nga xamante ne def nañu ko ci atum 2020, muy rek ñu ñàkk seen bakkan 70 ca la ñu toll, 117 ci ay barab yu lakk. Waaye tamit ñi nga xamante ne rek kon daal di nañuy accidenté ci yoon toll nañ ci 481. Bilan la boo xamante ne Babacar Diouf def na ko, mu jëm ci 22e compagnie bi toppatoo lépp lu soxal ci wàllu ci ak lakk.
Ñàkk seen bakkan la sapeur pompier yu Njaareem gis ci atum 2020 bii ñu génn. Ci xayma yu ñu def ci at mi nga xam ne moom moo jeex, sapeur pompier bu Njaareem am na 117 lakk yoo xam ne ni fay na leen ci région bi. Ci xayma yi nga xam ne dañ koy def at mu nekk, sapeur pompier bu Njaareem wane na ne am na 117 lakk yoo xam ne ni fay na leen ci dëkk bi. 836 génn yoo xam ne ni dañ ci doon wallu ay nit tamit gis nañ ne def nañ ko. Yeneen génn yu sew sewaan yi nga xam ne sapeur pompier def na ko toll nañ tamit ci 100 yoo xam ne ni teg nañ 55 ci atum 2020. Ci 117 lakk yi nga xam ne fay nañ ko ci atum 2020 bi, 56 ci ay kër la amee woon. 41 lakk yeeg benn nag ay daay la woon wala sax ay oto yoo xam ne ni danoon lakk wala ay poubelle ñu dem fay ko. Ci atum 2020 bi, 481 accident la sapeur pompier yi compté ci région bi. 236 nit ñoo xam ne nii danoo wopp wala sax ñu àndul ak seen xel, sapeur pompier fekk na leen ci mbedd bi, jël leen yóbbu leen fa nga xamante ni foofu la ñu war a fajoo. Buñ koy xool, 22e compagnie de secours et d'incendie bu Diourbel am na 1187 génn yoo xam ne nii génn nañ ko pour wallu ay nit ci région bi ci atum 2020.
Ñu des ca diwaanu Njaare ba tey, wax nag ci leneen soxal Sonacos bi nga xamante ne dafa taxaw, nee na ngir nag lépp lu ñu duppee loolee di système carreau usine ñu daal di koy rek dakkal. Conseil d'administration ba nag am na lu mu tëral, muy nag genn kër goo xamante ne dafa yëngu ci njëndum gerte soxal wàllug dëwlin bi. Lépp nag mi ngi aju rek ci coppite gi nga xamante ni ki jiite Sonacos nag bëgg na ko indi ci kër googee. Modou Diagne Fada ca diwaanu Njaareem la yëkkatee yooyee kàddu.
Wax travailleur Sonacos yi di wax, mais yaakaar naa ne ba président Macky Sall arbitré ba pare muy 31 décembre, déggatu leen benn coow, déggatu leen travailleur Sonacos yi wax, déggatu leen producteurs yi wax, déggatu leen exportateurs yi wax, parce que kenn ku nekk fexe na ba li nga ci war a am nga am ko ci. Ñi bëgg a exporter ña ngay dem di exporter ji, waaye ñun tamit tëral na ay pexe yu nga xam ne fi mu toll nii ci réew mi yëpp suñuy collecte mu ngi jëm kaw. Yaakaar naa tey bu ñu xayma woon li ñu natt ci li ñu am ci Sénégal yëpp ci gerte, boole gerte gi nga xam ne mooy gerte coque, muy gerte xott gi, ñu boole ko ak gerte décortiqué gi nga xam ne jënd nañ ko diggante Kaolack ak Touba, suñu xaymaa yëpp war nañu àgg léegi presque 50 000 tonnes. Mais gëm naa ne ren daal daañu am possibilité sauver campagne bi. Ah, bu ñu ko sauver nag, bu ñu Yàlla mayee ñu war a débat déwén nag, ñu seet réforme yi nga xam ne président Macky Sall da ko proposé pour que Sonacos, au lieu muy croiser ay loxoom rek di xaar opérateur mu indil ko gerte, comme marché bi léegi marché concurrentiel la, Sonacos aussi war a am ay moyens boppam, ay oto boppam, ay personnel boppam, alalu boppam, ay point de collecte boppam pour moom tamit dem jëndi gerte gi ci biir àll bi pour indi ko ci ay usine. Loolu bërki démb conseil d'administration bi daje na, autorisé na Sonacos mu taxawal benn direction achat graine.
Mu nekkoon jiital Sonacos. Xët yu yéenekaay la ñuy ñëw ci ak xëtam yu njëkk yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jëf aatu mu jigéen ma réeroon feeñ na. Ubbil Vox Populi. Diary Sow di étudiant Sénégal bu jigéen bi nga xam ne 4 fan ci weeru janvier ak léegi kenn xamutoon ci moom dara, mujj naa feeñ. Doxuñu ba teg koy gët, waaye dox nañu ba yam ci leetar bu mu bind parrain bii di ministre Serigne Mbaye Thiam mi ñu ko bàyyileel. Nee na ko ca leetar ba dara jotu ko, dawul, làqatuwul, tey dem gi mu dem réccu ko, dafa soxla woon boppam, moo ko taxoon a àbbu mbooy gi. Du confinement ba ca France wala njàng mu metti moo ko tax a dem. Nee net moom Diary Sow ba muy dem waxul woon ndeyam dara, ndax da doon ragal ni mu koy gisee. Yow mii di sama parrain it, xamoon naa ne su ma la ko waxee dooma ci bàyyi, moo tax waxuma la woon dara. Diary Sow mu toilettu ba siñoo bopp ba, takk ay takkaayam, gàddub livre am, di xool bay rog bët ya. Photom boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi mi ngi ñuy leeralali ci yan anam lañu ko déggaatee. Ab mel bu ko parrain bii di Serigne Mbaye Thiam bindoon ca la tontu. Loolee yéenekaay bi nee nañu keroog talaata la woon, gaañu ñoo ko tëye woon ba keroog ci lañ koy soog a siiwal. Cellule de crise ba ñu ko sampaloon moom Diary Sow ca palais de la République, ña ko séq, yéenekaay bi nee nañu dinañu daje tey ji ngir waxtaane li xew dëgg-dëgg ci mbiri Diary Sow. Police bi nag moom dakkal na enquête ba mu ca doon def. Libération mel ne ku naan ñu Interpol moom bokku ci, ndax diffusé nañu li ñu naan notice son, maanaam yëgal police àdduna bi yépp ne ñoo ngi wër genn gone gu jigéen gu tudd Diary Sow, cosaanoo Sénégal. Source nañu neexul ba neexul, waaye Diary Sow dafa yabaate. Alalu réew mi la doon foowe ak di ko caaxaane, ndax xaalisu réew mi ci lañ ko jàppale ngir mu dem France jàngi. Ba mu réere ak léegi kenn amatul jàmm, tuñ tuñ jàngi meloon ni tulleeg màlle. Ñépp bëggoon a gis Diary Sow, ndekete moom ci jëmi boppam moo fe ne yël banding njàng mi ci coobare boppam. Coronavirus bi ci boppam, L'Observateur xëy na di ñu xamal ne bu ñu ci gënut a jëmbat ful la ci xeex bi, xeex ko mu jóge fii, fa mu jëm ak ñun ndox amu fa. Ay kàddu la yu journal bi nangoo ci professeur Cheikh Mbacké Lo ak ci docteur Amadou Yeri Camara. Nee nañu bu nit ñi deewee di weddi feebar bi, ci musiba la ñu jëm. Bu ñu bàyyeet di testé ñi faatu du jur jàmm, ndax ñi wopp ji tëral ci réew mi ëpp na fuuf lim bi ñu joxe bés bu nekk. Fi ñu nekk, Le Quotidien nee nañu wopp ji di coronavirus bi fu nekk la nekk. Dem na ba dugg ci université Gaston Berger ba ca Ndar, ne ca jàngalekat yi, ci étudiants yi ak ci administration ba am nañu fa corona. Ca Njaaréem it coronavirus ba nga fay def lu dara jarul. Feebar bi ak ni mu mel ci réew mi, Le Quotidien nee nañu moo waral ministre de la Justice maître Malick Sall sant procureur yi ñu yamale mandat dépôt yi. Walf Quotidien xëy xibaar boobee ci xët mu njëkk, mu di mandat dépôt yu bari ci réew mi tax kaso yi fees dell la sant ay procureur am ngir ñu wàññi ko ci jamonoy mbas mi. Ci jamono joojee, njiital ONG Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye ma ca kaso ba, La Tribune nee nañu ñu bari jug nañu yëkkati seen kàddu di ko jàppale, muy ci réew mi di ci bitim réew. Li ñu bëgg moo di ñu génne Boubacar Seye ci kaso bi. La ko fa dugal di wax ju mu waxoon anki dina kay xëy na di wax lu ne demee. Wax ja moo di xaalis bu bari bi waa Union européenne dugal ci xeex tukki bu jaaduwul, ay milliards yu dul jeex la. Waaye yéenekaay bi gis na ne xaalis boobee daanaka ci ngelaw li la ñu ko sànni, ne milliards yi li ñuy bari bari jariñul dara. Tey la kër kër gi gën a takkar naa seen ngir tukki. Ci kër Njaay Loo, Source A nee nañu am na benn commerçant bu ñu naan Baye Morlo, moom la ñu fa def jëf ju ñaaw. Couvre-feu gi moo doon waaj a jot, mu tëj ab bikitam dem këram, ay saay-saay ginnaawu ko dajji bikit ba, jël fa lu toll ci 5 million ci digg couvre-feu gi. Vox Populi nañu la xew ca Ouest Foire dara gën a koo yéeme. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Babacar Fall ab agent mobile money la, dafa yoroon benn saak def ci 7 million, am ñaari scooter yu ko dogale, nangu saak ba, jël xaalis ba, dem ba ca géejug amoo sis ga ca géeja, waaye sànnil ko fa saak ba këyit ya. L'Observateur nañu waaye kenn du commandant brigade gendarmerie bu Kébémer. Ab jaaykatu dorog bu mu bëggoon a kepp, moom commandant bi mu jaral ko mu déguisé wu jigéen, solu ni jigéen ñi di solo. L'Observateur nee nañu ci noone la tege dealer bi xel ba teg ko loxo.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi, ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm te di ko sàkku ci yéen.